أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على القائل: الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب، وعلى آله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، أوله سلام، وأوسطه رحمة، وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu Yàlla, noo ngi delluwaat di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangi sanga yi, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, yéen mbokk yi nu bokkal Yàlla, te Yàlla saf leen, noo ngi leen di nuyu. Waaye di jiital ci nuyoo bi, fa tabarakallahu, sunu kilifa, di sunu sëriñ, di sunu baay, fa tabarakallahu, di sunu imam, muy imam Alxaaji Ibrahima Njaay Arrayaahi. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla doole ko bàyyi ci suñu kanam, yàggal ka fi lool, mu ànd ak wér, bi jaahi Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, di nuyu mboolem imam yi nga xam ni ñoo topp ci gannaawam, waaye di jël suñu nuyoo ak sunu ziyaara ci mboolem njabootu Alxaaji Daawda Njaay, fa tabarakallahu, di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. Waaye duñu fàtte commission bi nga xam ni fa tabarakallahu ñoo yore jumaa ji, di ci def liggéey bu mucc ayib. Fa tabarakallahu, buñ ca tuddee fa tabarakallahu Serigne Ousmane Samba, waaye tudd ci Serigne Abdou Diop Sow, fa tabarakallahu, ñooñu bu ñu leen tuddee rek, fa tabarakallahu, yóbbaale nañu ñëpp. Moo xam ndaw ñi la, moo xam mag ñi la, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la, kenn ku ci ne fa tabarakallahu, ñu ngi lay fekk fa nga toog, di la jox suñu loxo xol, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nu bokkal Yàlla te Yàlla saf leen, dafa mel ni fa tabarakallahu am na loo xam ne ñun ñoo ko sémboo nag yéen, mu nekk sas woo xam ni fa tabarakallahu boobu ba léegi ñu ngi ciy jéem. Ci loola rek fa tabarakallahu ci la ñuy dellu siwaat. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla leeral suñu làmmeñ, leeral suñu dënn, ba lépp lu ñuy wax mu nekk Yàllay kese, Yàlla na bu mu rax lu dul Yàlla. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen doon fàttali comme ni nga xam ni noonu la ko Alquran waxe: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla moo waxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko dee leen fàttalente, ndax fàttalente dana jëriñ ab jullit. Fa tabarakallahu, ñu ngi yemoon ci bu fekkee ne jaam bi digam jot na, mu dem ba nga xam ne mu ngi toll ci sukuraatal dee, bu tuubul woon ay bàkkaaram ba nga xam ne xëcc nañu ruuxam ba mu toll ci putam, bu tuubatee Yàlla dootu ko nangu.
Yàlla ne: wa laysat tawbatu lilladina yacmaluuna sayyi'aati hatta ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu laana. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci suuratu nisaa yi ci aaya 18. Yàlla ne ñi nga xam ni ñoo doon def yu bon, nee na nuur ca lànk bañ a tuub féttéerlu, nee na ba dee dikkal leen fekk leen ca loola, nee na am na foo xam ne bu ñu fa tolloo, nee na bu ñuy tuub, Yàlla nee na ñooñu seen tuub duma ko nangu, bi maanaa buntu tuub ya Yàlla tëj na ko. Kon mbokk yi, li ñu war a jàngate foofu moo di nañuy tuub suñuy bàkkaar bala ñooy tollu foofule. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, bu fekkee ne jaam bi dem na ba tollu foofu nag, Yàlla ubbi na rido yi, nga jàkkaarloo fa nga xam ne fa nga war a jëm. Yàlla wax na ko: laqad kunta fi gaflatin min hada fa kassafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ak yow doomu aadama bi, da yow doomu aadama da nga nekkoon ci càggante, fa tabarakallahu bàyyi woo xel dee. Yaa ngi nekkoon ci càggante ba sax yaakaar ne xanaa dee du la dikkal, waaye gannaaw ba mu la dikkalee ba nga tollu fii, Yàlla nee na rideau yi nga xam ni moo doxoon sa diggante kumpa, man Yàlla dindi naa rideau boobu, nga jàkkaarloog mbir ya. Kon mbokk yi ni déglu, yéen mbokk yi nga xam ni yéen la ñu bokkal Yàlla te Yàlla saf leen, ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ne àddina bii de fa tabarakallahu du kër, kërantu la. Comme que nag àddina du kër, nanu farlu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def génne ci Yàlla, nañu xam ne loola neen la. Waaye lépp loo xam ne ñu ngi koy def, moo xam lu ñuy liggéey la, moo xam lu ñuy wax la, buñ ko jaxaseeg Yàlla, loola danañ ci am àddina, danañ ci am alaxira. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ak doomu aadama te yàgg wax ak moom. Xanaa kay doomu aadama moo nekk koo xam ne ku dëgër bopp la. Yàlla nee na: yaa ibna aadama, law xiftum min annaari kama xiftum min alfaqri la axnaytukum min xaysu la tashcuruun, walaw raxibtum fi ljannati kama targabuuna fi dunya la ashcadtukum fi daarayni, walaw dakartumuni kama yazkuru bacdukum bacda la sallamat alaykum malaikati bukratan wa asila, walaw ahbabtum ibadati kama tuhibbuna addunya la akramtukum karamata al anbiyai. Mbokk yi nu bokkal Yàlla te Yàlla saf leen, ñu ngi leen di fàttali kàddu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na: ay yow doomu aadama, nee na law xiftum min annaari kama xiftum min alfaqri la axnaytukum min xaysu la tashcuruun. Yàlla nee na wallahi, nee na bu ngeen ragaloon sawara comme ni ngeen ragale ñàkk, Yàlla nee na dinaa leen woomal koom-koom boo xam ne du ngeen yëg fan lay bàyyi ko. Kon ndekete doomu aadama bu fekkoon ne ni mu ragale ñàkk ni la ragale sawara, Yàlla nee na dinaa la jox koom-koom boo xam ne doo yëg ana fan la bàyyi ko. Yàlla ni walaw raxibtum fi ljannati kama targabuuna fi dunya la ashadtukum fi daarayni. Yàlla nee na bu ngeen xemme moon ajjana comme ni ngeen xemmeme addina, Yàlla nee na dinaa leen texeel ci ñaari kër yi. Yàlla nee na daal bu fekkoon ne da ngeen a xemmem ajjana, nga xam ne ajjana ku ko xemmem da nga ko liggéeyal. Nee na comme ni ngeen xemmeme addina bi nga xam ne du dara, daw di ko topp, Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nee na kon dinaa leen texeel addina, dinaa leen texeel alaxira, te mooy shahadatu daarayni. Yal nañ ko Yàlla defal.
Mbokk yi ñu bokkal Yàlla te Yàlla saf leen, Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ni: "Walaw dakartumuni kama yadkuru baadukum baada la sallamat alaykum malaikati bukratan wa asila." Yàlla nee na, wallahi, yow doomu Aadama, bu ngeen ma doon tudd man Yàlla comme ni ngeen di tudde lenn ci yéen ci lennet, te mooy ni ngeen di tudde ñi ngeen fonk. Yàlla nee na tudd bu bari boobu ngeen di tudd ñi ngeen fonk ñu nekk ci seen biir, moo xam seeni sëriñ lañ, moo xam seeni fans lañ. Yàlla nee na ni nga leen di tuddee, di leen répété, di leen répété ci seen làmmiñ yi, bu fekkoon ne noonu ngeen ma doon tudde man Yàlla, Yàlla nee na dinaa xirtal ay malaayika ci yéen, ñuy julli ci yéen suba ak ngoon. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla te Yàlla saf leen, Yàlla nee na: "Walaw ahbabtum ibadati kama tuhibbuna addunya la akramtukum karamatal anbiyai." Yàlla nee na, wallahi, su ngeen bëggoon jaamu Yàlla, nee na, comme ni ngeen bëggee àddina, Yàlla nee na taraanga ya ma joxoon ñi ma solo ak ña ma yónni, nee na taraanga yu rëy yooyu le danaa leen ko jox. Kon mbokk yi, loolu day firndeel rek ni lépp loo xam ne yaa ngi koy doxal ci àddina, yow jullit bi, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, te loola nga jaxase ko ak Yàlla, maanaam nga seet ca Yàlla, da nga ca am àddina, da nga ca am àllaaxira. Waaye lépp looy wax wala lépp looy jëf te Yàlla génne ca, na nga xam ne loola doo ca am lu dul tey. Kon mbokk yi, nanu seetaat jëf yi, fa tabaarakallaahu, di ko defe comme ni nga xam ne noonu la ko Borom bi subhanahu wa taala santaane. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, bu nga xamee ne doomu Aadama bi dem na nag ba tëdd ci yi sukkuraatal dee, dañu ne laata malakul mawti di ñëw, wa minhu mushahidatun almalakayni alxaafidayni, kama qaala subhanahu wa taala: "Wa in kullu nafsin lamma alayha xaafid." Nee na doomu Aadama bi daal, bu fekkee ni mu ngi tëdd ci sukkuraatal dee, na xam ne am na ñaari malaayika yoo xam ni ñaari malaayika yooyu ñoo doomu Aadama bi ñoo daan ànd, daan ko wattu. Ndax Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala nee na bakken bu ne, te mooy kenn ku ne, Yàlla boole na la malaayika yoo xam ne ñoom ñoo lay wattu. Qaala Wahaybu: ballagana annahu ma min maytin yamuutu yataraa'i lahu malakaahu alkaatibaani amalahu, kama qaala subhanahu wa taala aydan: kiraman kaatibiina ya'lamuuna ma taf'aluun. Fa in kaana mutii'an qaala lahu: jazaaka Allahu anna xayran, fa rubba majlisu sidqi ajlastana wa amalu salihu axdartana. Wa in kaana fajiran qaala lahu: laa jazaaka Allahu anna xayran, fa rubba majlisu suu'i ajlastana wa amalu xayru salihu axdartana. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, dañu ne doomu Aadama bi, bu fekkee ni mu ngi tëdd ci sukuraatal dee, laata malakul mawti di jël ruuxam, am na malaayika yi nga xam ni ñoom ñoo ko daan wattu. Malaayika yi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom danañ ñëw wax ak moom ay kàddu. Ñu ne bu fekkee ne ki nga xam ne la da daan jaamu Borom bi subhanahu wa taala, di sellal, di góorgóorlu ba nga xam ni fa tabarakallahu Yàlla mu ngi ko nar a defal ak texe, malaayika yooyu danañ ñëw fekk ko ci lalu sukuraat wala fekk ko fa muy nar a faatoo, ñu wax ak moom kàddu yi. Ñaari malaaka ya danañ ñëw ci moom ne ko: yow de, yal na nu la Yàlla fayal aw yiw, ndax bëri na jataayu dëgg boo daan toog, ñu nag yow ñoo fa daan bokk di toog. Bëri na jëfi yiw yoo daan jëf, ñu nag yow ñoo ko bokkoon di fa teew. Te mooy lan? Barab yi nga xam ni tuyaaba nga fay jële, lu mel ni barab bu ñuy jànge Alquran, lu mel ni barabu jàkka ya, lu mel ni barab yi nga xam ne ci la ñuy tagge Seyduna Muhammad, ni ki gàmmu yi wala ni ki daaira yi, fa tabarakallah, wala lépp loo xam ne ñu ngi koy séentu tuyaaba, malaaka ya ne ko ñu nag yow ñoo daan bokk di teewe jataay yooyu le. Ñu ne wa in kaana fajiran qaala lahu la jazaka Allahu anna xayran, fa ruba majlisu suui ajlastana wa amalu gayru salihu axdartana. Malaayika yi ñu ngi ko naan bu fekkee ne ab kàccoor la, wala bu fekkee ne ab yéefar la boo xam ni dafa nar a texee di, boo tolloo foofule, ñaari malaayika yooyu danañ ñëw di wax ak yow, naan la: yow de, yal na bun la Yàlla fayal yiw, ndax yow bëri na jataay yu ñaaw, jataay yu bon yoo xam ne daa nga fa teew, ñu nag yow ñoo fa daan bokk di teew. Bëri na jëf ju bon joo daan jëf, ñu nag yow ñoo fa daan bokk di teew. Nee na malaaka yi loolu lañ lay wax ne la yal na bun la Yàlla fayal yiw. Kon yéen mbokk yi nu bokkal Yàlla te Yàlla saf leen, ñu ngi leen di wax ne ñaari malaayika yooyu le, amul benn jaam boo xam ne di nga génn àddina ndere bu ñaari malaayika yooyu fa tabarakallahu danañ la dikkal. Waaye boo dee ku nar a texe, ñu ngi wax ak yow di la ñaanal Borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee ne da nga nekk koo xam ne da nga nar a texee di, ñu ngi lay ñaanal musiba, di la rëbb ba nga xam ni fa tabarakallahu ak njàqare ngay àndal. Ixwata al islaama wal imaana, an Ubadata bun Samit an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, wa man karaha liqaa Allahi karaha Allahu liqaahu. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, bu fekkee ne jaam bi toll na foofu, benn mu bëgg dajeek Borom bi subhanahu wa taala, wala mu ñàkk bëgg dajeek Borom bi subhanahu wa taala. Jële nañ ci kun wa Ubadata bun Samit, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne bëgg ngaa dajeek Yàlla, na nga xam ne noonu nga ko bëggee, noonu la Yàlla bëgg daje ak yow. Waaye képp koo xam ni bañ ngaa dajeek Yàlla, na nga xam ne noonu la Yàlla bañ a dajeek yow. Kon yéen mbokk yi, loolu foofu liñ fay jàngate moo di liñ fi waxoon keroog rek, mooy jaam bi bala ngay tollu fii, na nga góorgóorlu defar sa bopp ba mel ni nga xam ni noonu la Borom bi subhanahu wa taala bëgg nga mel ko, noonu la Borom bi subhanahu wa taala di séntu ci yow. La Alquran ni: ya ayuha alladina amanu ttaqu llaha xaqa tuqaatih wala tamutunna ila wa antum muslimun. Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu, e yéen gaa ñi nga xam ni yéenay woote ne ci daairatul iman ngeen bokk. Yaa ayuha alladina amanu, e yéen gaa ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, gëm Alquran, gëm Muhammad, waay waay, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, xaqa tuqaatihi, dëgg-dëggi ragal. Wala tamutunna, bu leen dee, illa wa antum muslimun, ndere bu da ngeen a nekk ay jullit piir. Yal nan ko Yàlla defal. Allahuma ij'alna muslimina la mubaddilina wala mughayyirin wala fatinina wala maftunin. Amin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahuma ij'alna min ashaabi Ahmad Attijani alfaizina almahbubina la mubaddilina wala mughayirina wala fatinina wala maftunin. Yal nan ko Yàlla defal. Mbokk yi ni déglu te ñu bokk ak yéen Yàlla te Yàlla saf leen, na ngeen xam ne jaam bi nag bu fekkee ne toll na foofu, pexe jeex na, amatul pexe. Léegi nag foofu lañ waxe ni ci la malakul mawti nag war a ñëwee def ab liggéeyam. Malakul mawti waxoon nañ lu leen ni dafa nekk malaayka boo xam ne malaaka bu rëy la. Waxoon naa leen ne bopp ba rëy na rëyaay boo xam ni boo jëlewoon mbooleem géej yi, mbooleem dex yi, boo ko sottee ci boppam, toq ndox du wadd ci suuf. Malakul mawti wax nañ ñu ne ñeenti kanam la am moom malakul mawti. Yuqaalu inna li malakul mawti arbaatu awjuhin, awwaluha ala ra'sihi, wa saani qudaamihi, wa saalisu xalfa dahrihi, Wa rabiu taxta rijlayhi, fa yaxudu arwaxu al anbiyaau alayhim alsalatu wassalaam walmalaikatu min wajhi ra'sihi, wa arwaxu alkafirina fi wajhi dahrihi, wa arwaxu almuminina min wajhi qudaamihi, wa arwaxu aljinni min wajhi qadamayhi. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, nee na nu malakul mawti malaayika la boo xam ne ñeenti kanam la am. Benn kanam gu njëkk gi, nee na mu ngi sax ci boppam. Ñaareelu kanamu malakul mawti mu ngi sax ci suufu ndëggoom. Ñetteelu kanam ga mu ngi sax ci diggi gannaawam. Waaye ñeenteelu kanam ga mu ngi sax ci suufi tànkam. Ñu ne nag bu fekkee ni dafay jël ruuxu yonent yi ak malaayika yi, daf leen di dikke kanam gi nga xam ne moo sax ci boppam. Bu fekkee ne dafay jël ruuxu yéefar bi wala kàccoor bi, ki nar a texee di, nee na daf koy dikke kanam gi nga xam ne moo sax ci diggi gannaawam. Bu fekkee ne dafay jël ruuxu jullit bi, nee na daf koy dikke kanam gi nga xam ne moo sax ci suufu ndëggoom. Bu fekkee ne dafay jël ruuxu jinne, nee na daf koy dikke kanam gi nga xam ne moo nekk ci suufu tànkam. Kon mbokk yi nu bokkal Yàlla, te Yàlla saf leen melo malakul mawti, leen naa nga ci noonu. Malakul mawti nag, mbokk yi, Yàlla jox na ko kartan, jox na ko fit, te ragalul ku dul Yàlla. Malakul mawti faalewul mag, faalewul ndaw. Malakul mawti faalewul buur, faalewul baadoola. Malakul mawti faalewul ku am, faalewul ku ñàkk. Malakul mawti xolam ba yërmande sori na ca. Moom malakul mawti, lu mu bëgg a def dana ko def, amul dara lu ko mën a tere lu dul Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala dafa am ñaari question yoo xam ne da ko posé malakul mawti di ko laaj. Benn bis mu ne ko: "Malakul mawti, dama lay laaj, ana fan nga musa yërëme? Ana fan nga musa tiite?" Malakul mawti dali na Yàlla: "Man de mus nga maa yabal ci benn manding, muy àll bu lëndëm. Mu amoon jigéen joo xam ne dafa dem ci àll bi di taxan. Bi mu taxanee ba dara desul lu dul mu yenu aw sayam, aw mat dali koy dikkal ci diggu àll ba. Ndaw sa nekk fa ak mettit ba mu demee ba am doom, nga yebal ma ne naa rey ndaw sa te bàyyi liir ba ca diggu àll ba." Malakul mawti dali ne Yàlla: "Keroog su ma amoon xol di yërëm, keroog liir boobu man Yàlla danaa ko yërëm." Yàlla dali ne ko: "Dama lay laaj ba tey, ana fan nga musa tiite?" Malakul mawti ne ko: "Yow Yàlla, mus nga ma yebal ci benn pale, ci benn buur bu bari doole. Keroog ba ma demee ci pale ba, muy buur bu soxor, fekk naa jongama yi wër ko, kopporfoor yi di jallaañoo. Nee na waaye la ko wër ci ay soldaar ak xeej yanu yore, xam naa ne bu nu ma gisoon man malakul mawti du ma doy bay mat." Malakul mawti dali ne Yàlla: "Keroog su ma amoon xol di tiit, keroog danaa tiit, ndax bu ma gisoon du ma doy bay mat." Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala dali ne ko: "Malakul mawti, dama lay jàngal man maay kan, dama lay jàngal sama xarañ." Mu ne ko: "Gis nga ndaw soosu nga rayoon ca àll ba te bàyyi fa liir ba ca diggu mànding ba muy ŋeew ŋeewi ca diggu rab ya. Man Yàlla maa fa doon fekk liir bi di ko sàmm, di ko xontu, ba liir boobu xëy màgg, ma def ko buur boobu nga doon rey ca pale ba. Nee na kenn defu ko ku dul man Borom bi subhanahu wa taala." Kon yéen mbokk yi nu bokkal Yàlla, Yàlla mu ngi leen di wan ni kon moom buy denc, moom Yàlla kenn mënul denc ku dul moom, ndax Yàlla buy denc, la muy denc da koy sànni ca mbedd ma te dara du ko ruur. Xoolal xale ba fa mu nekk ci diggu gaynde yi, ci diggu bukk yi, Yàlla di ko sàmm tey ba def ko buur boobu tey nga xam ni moom la malakul mawti doon rey. Kon kenn du Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ne malakul mawti nag moom ci boppam bu fekkee ne ñëw na, anna malakul mawti qad daxala alayka allaana wa sa yunaadi alayka yaqulu: ya ayatuha alnafsu almutmainna, uxruji ila maxfiratin min Allahi wa ridwanin Ñu ne malakul mawti day ñëw nag bu fekkee ne da nga nar a texe, yow mi nga xam ne Yàlla nar na laa teeroo yërmandeem. Nee na malakul mawti bu ñëwee da lay woo ne la: ay yow jaam bi nga xam ne yaay aji teey, yow jaam bi nga xam ne yaa yor bakkan bi nga xam ne not nga ko ba mu mel ni Yàlla bëgg, waay waay sa ruugi lay waxal naan ko: ruugi génnal, génnal yow ruugi ci jëmm ji, nga jëm ci njëggalal, njëggal goo xam ne mu ngi tukkee ci borom bi subhanahu wa taala. Nee na ak ngërmandeem. Nee na fa dalika huwa alfawzu alladi la fawzun ba'dahu, wa tilka hiya albushra la tudaaniha dunya bima alayha. Nee na loolu moom mooy texe goo xam ne gannaaw ga, nee na texe dootu ko gën a rëy. Nee na mooy texe goo xam ne jigewul daray àddina. Nee na loolu la jaam bi di am. Yal nan ko borom bi subhanahu wa taala defal, te mooy ki nga xam ni fa tabarakallahu moo nar a dem àjjana. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, malakul mawti daal dafa nekk koo xam ni dafa yéeme, kenn mënul mucc ci moom. Ndax gis nga booba nag bu lay jël sa ruu googu, boobu lañ wax ne la lay dikke kanam gi nga xam ne moo sax ci suufu ndëggoom. Faqad ruwiya an Ikrimata an Ibnu Abbas anna Ibrahima alayhi salam kaana rajulan guyuran wa kaana lahu baytun yata'abbadu fihi, fa iza xaraja aqlaqahu, fa raja'a zaata yawmin fa daqala fa ida bi rajulin fi jawfi lbayti. Mbokk yi, ñu ne yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaam, keroog bi ko malakul mawti naree dikkal, Ibrahima dafa nekkoon ku fiir nag ci wàllu Yàlla, ndax ci biir këram amoon na fa néeg boo xam ne fa la daan tëju di jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye néeg boobu du ci may kenn dugg ci. Bu daan génn di dem day tëj néeg bi moom Ibrahima. Waaye benn bis mu tëj néeg bi dem, bi mu ñëwee ubbi néeg bi rek mu fekk benn waay boo xam ne mu ngi toog ci biir néeg bi. Nee na yonent Yàlla Ibrahima dali ne ko: waaye yow kan moo la dugal ci sama néeg bi? Nee na waaja dali koy tontu dali ne ko: boroom néeg bi moo ma dugal ci néeg bi. Yonent Yàlla Ibrahima dali ne ko: néeg bi man mii man maa ko moom, man maay boroom néeg bi. Nee na waaja dali koy tontu dali ne ko: boroom néeg bi moo la moom, mooma moom. Ba mu waxee loola yonent Yàlla Ibrahima, Ibrahima nag xel mi commencé di ñaaw. Mu ne ko: hal anta min al malaikati? Mu ne ko: xanaa yow ci malaayika yi nga bokk? Qaala: ana malakul mawti. Qaala: hal tastatiu an tarayni asuratu allati taqbidu fiha ruuxu lmumin? Qaala: naam. Fa arid anni. Fa arada, summa iltafat fa ida huwa bi shaabin, fa dakara bi xusni wajhihi wa xusni shiyaabihi wa tiibi riixihi, fa qaala: ya malakul mawti, law lam yalqa almumina inda almawti ila suratika kaana xasbuhu. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, bi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahima xam na ne malakul mawti moom lay waxal, mu dalli ne ko: yow malakul mawti, ndax man nga maa won sa kanam gi nga xam ne booy jël ruuxu jullit bi kanam googu nga koy dikke? Malakul mawti dalli ne ko waaw. Ma dalli ne ko waaw. Mu dalli ne Ibrahima wëlbatikul. Yonent Yàlla Ibrahima dali wëlbatiku rek, malakul mawti dali geestu, dali soppi kanam ga. Ibrahima ba mu wëlbatikoo, fekk na malakul mawti nekk jëmma ju rafet, jëmma joo xam ne mi ngi sol yére yu rafet, di xeeñ parfum bu neex. Nee na Ibrahima daldi ne ko: malakul mawti, wallahi bu fekkoon ne jullit ñi booy jël seen ruux, nee na melokaan bi nga leen di dikke, muy kanam gu rafet gi, kanam gi rek doy na leen àjjana, maanaam doy na leen àjjana. Loolu la malakul mawti, loolu la ko yonent Yàlla Ibrahima wax. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, nidaa usaani, nee na woote ñaareel gi mooy lan? Ki nga xam ne kàccoor la, ki nga xam ne nuur na ci lu bon, tuubu ko ba nar a dee, wala ki nga xam ne ab yéefar la. Nee na malakul mawti bu fekkee ne ñëw na ji jël ruuxam, nee na day ñëw dali ne ko: yow bakken bu sobe bi, yow bakken bi nga xam ne taq nga, yow ruux gu taq gi, génnal jëm ci rëbbum Yàlla, jëm ci meruk borom bi subhanahu wa taala. Dali koy xëcc. Noonu la koy xëcc, muy tëb di dal. Boobu malakul mawti buy génne sa ruu gi, am na ñu ne day yor lu mel ni sartu, moom lay xëcc, ngay kaddi kaddi mel ni mala buy dee.
Léeg-léeg nga gis ku fa tollu di tëb di yuuxu, léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay tollu ni xëcc ruu gi moo metti. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Moo tax laaj nanu, yaa am na ku nu laaj ne ko waa kuy génn àddina jamono yooyu sukkuraat gi nu muy mel? Mu ne dafa mel ne daal dañoo jël taxas, te mooy benn caru ndëkk, dugal ko ci sa biir, mu jaxasoog say butit, ñu bëgg koo xëcc nag mu nar a jaar ci sa put ak put ni mu xatee. Nee na loolu mettit boobu nag moom moo ko raw. Kon mbokk yi nu bokkal Yàlla, malakul mawti buy jël ruuxu kàccoor bi wala muy jël ruuxu yéefar bi, noonu la koy def. Bu ko defee, fa tilka hiya alxashratu allati la xasratun tudaaniha fi hadihi dunya, innahu alwaid wal adabu alladi la yantahi abada. Mbokk yi, loolu nag mooy pertement boo xam ne amul pertement bu ko gën a kowe, boo xam ne dana ko gën a kowe mukk fii ci këru àddina. Nee na mooy pertement boo xam ne tabaarakallaahu gannaaw bi dootoo amati dara loo xam ne da nga ko gañee ci sa kanam, ndax mooy diggu dëgg bi, mooy mbugalum borom bi subhaanahu wa taala, di mbugal moo xam ne amatul daytal, amatul fu mu yem. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ixwatal islaama wal imaana, ma min abdin illa wa malakul mawti yatashafaxu kullu baytin salaasa marratin, faman wajadahu minhum qad istufiya risqahu wanqada ajalahu qabida ruuxahu, fa ida qabida ruuxahu aqbil ahlahu bi rannatin wa bukaa'in. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, nee nanu malakul mawti saa yu xëyee kër gu nekk dana fa nuyoo ñetti yoon, di xool ana kan la digam jot, ana kan moo war a dee. Malakul mawti saa yu xëyee rek kër gu nekk dana fa nuyoo lu mat ñetti yoon. Boo ko yëgee nuyoo na, boo ko yëgul nuyoo na. Lii may wax nii bala nga koy dégg, yal na leen umpa, mooy nga dem fu mel ni kaso bi. Boo nekkee ci kaso bi, saa yoo xëyee dina am garde yoo xam ne néeg bu nekk danañ fa ñëw, dali lim rappel ña nga xam ne ñoo nekk ci néeg ba. Buñ la rappelé nga ne présent, ñu xam ne yaa nga fa, ñu téye sa fiche di ko xool. Su ko defee noonu la malakul mawti di def. Malakul mawti moom ci boppam noonu lay def. Saa yu xëyee kër gu ne dana fa nuyoo lu mat ñetti yoon, dali rappel ña fa nekk, kenn ko ne mu xool lan moo la desee, lan moo la fi desee, dali dem, te fekk na yow yëguloo ko. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ne malakul mawti na bu fekkee ni ñëw na jël sa ruu, moom malakul mawti bu jëlee sa ruu gi, nee na waa kër gi di tëb di dal di yuuxu, day ñëw ba ci buntu kër gi moom malakul mawti, fa yaqulu: wallahi ma akaltu lahu rizqan wala afnaytu lahu umran wala anqastu lahu ajalan, wa inna li fiikum la awdatun baada awdatin hatta la abqa minkum ahada. Ñu ne malakul mawti bu fekkee ne jël na sa ruu, waa kër gi di yuuxu di dal, day dem ba ca buntu kër ga moom malakul mawti, dali taxaw, dali jàkkaarloog waa kër gi di wax ak ñoom, dali ne leen: wallahi ma akaltu lahu risqan, wallahi kii jëluma ruuxam ngir lekk wërsëgam, wala afnaytu lahu umran, ña nekkul ne dama ko faat ngir jeexal dundam, wala anqastu lahu ajalan, waaye kii wàññiwuma digam, digam moo jot. Wa inna lii fiikum la awdatun baada awdatin hatta la abqa minkum ahadan. Nee na mu ne malakul mawti ne leen: na ngeen xam ne dinaa dellu si waat ci seen biir, di leen jël kenn par kenn ba ngeen jeex tàkk te du ngeen ci man dara. Loolu la malakul mawti di wax waa kër googu nga xam ne ñoo ngi yuuxu ci ki nga xam ne moo faatu ci kër gi. Qaala Alxasan: fa wallahi law yarawna maqaamahu wa yasma'uuna kalaamahu la dahalu an maytihim walbaku ala anfusihim. Seydina Hasan radiyallahu anhu nee na: wallahi bu ngeen déggoon ay waxam, wallahi bu ngeen déggoon ay waxam wala ngeen gis palaasam, nee na da ngeen bàyyi ki nga xam ne moom mooy néew ba te jooy seen bopp. Di ngeen bañ a jooy néew ba te jooy seen bopp. Kon bëri na kuy jooy néew, buñ la wanoon yow say mbir wala ñu walla mbiri néew ba, néew ba da nga koo bàyyi te fexe jooy sa bopp moo gën. Ndax ki nga xam ne dee na, mënoo koo jooy ba mu ñëw, mënoo koo jooy ba mu ñëw. Te yow xam nga ne malakul mawti mu ngi wax ak yow ne la prépareel, nii ma ko jële danaa la ko jële. Kon yow boo amee xel da nga war a jooy sa bopp, parce que ki dem gënuloo ko, yaag moom yéen a fi nekkandoo woon di dundu, tey am na lu ko yóbbu, te la ko yóbbu dig na la, te bis bu ñëwee boo matalee dana ñëw jël la te mënoo ci dara. Kon loolu moo jara jooy, waaye ki dem moom dem na ba pare, mënatoo ko jooy ba mu ñëw. Mbokk yi, Ixwatal islaama wal imaana, yéen mbokki ngëm-ngëm yi, yéen mbokk yi nu bokkal Yàlla te Yàlla saf leen. Gis ngeen malakul mawti, wax naa leen ne du xaar benn benn ndigal lu dul ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Gis nga nabiyulaay Isa alayhi salaam, yonente Yàlla Isa dafa nekk ak yaayam saydatuna Mariama alayhi salaam wala alayhima salaam. Ñoom ñaar dañoo nekk di woor bëccëg yi, fanaane di naafila guddi yi. Waaye bu ñu demee ba ngoon jot, yonent Yàlla Isa day dem ci àll bi di wuti lu ñu ndogoo. Benn bis yonent Yàlla Isa dafa dem ci àll bi wuti loo xam ne moom la yaayam war a doge, waaye malakul mawti dali koy wuutu ci gannaawam. Malakul mawti dali ñëw, fa qaala: "Assalaamu alayk ya Maryama assaimatan alqaimatan." Qaalat: "Man anta? Fa inna jildi qad isha'ara min shawtika wa taara aqli min haybatika." Fa qaala: "Ana alladi la arhamu alsaghira li sigarihi wala akramu kabira li kibarihi wa ana qabidu al arwah." Mbokk yi, ñu ne malakul mawti bi mu ñëwee dafa fekk saydatuna Maryama alayha salaam, mu fekk ko muy jaamu Yàlla. Nee na malakul mawti dalli ne ko: "Jàmmi Yàlla yàlla na nekk ci yow, yow soxna si nga xam ne da ngay yendoo woor, da ngay fanaane naafila guddi yi." Ba mu waxee loolu rek, saydatuna Maryama dalli ne ko: "Waaye yow, yow yaay kan? Yow mi nga xam ni sama yaram waa ngi daw ngir lan? Sama yaram waa ngi daw di raf-rafi ngir lan? Sa baat bii ma dégg, sama xel mi dem na ngir tiitaange." Incha Allah.